Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu del si waat rek di santaat Yàlla bu baax a baax, di wax rek ci li nga xamante ni moo xew ci àdduna si, di wulee ñaay te wax dëgg Yàlla moog ñu na ànd. Waaye mu mel ni de bu fekkonte ni mën nañ ko changer, dina doon lu gën, ndax bu ñuy wax ànd, kóllëre daf ci am solo. Ndax bu fekkente ni damay ànd ak yow, boobu yoroo yoruma, tolluwoo fenn, meloon nen, kenn xamu la, ñuy ànd ànd bu sincère, di ànd ànd bu fidèle, nëbboo ma sa dara itam, waaye man nëbbuma la tam sama dara. Ñuy ànd ànd ba nga xamante ni ànd bu rafet la. Ñu dem ba ci biir, Yàlla ma ne la gan, Yàlla ma ne la gan, maanaam sa koom-koom bari ba nga xaw maa su tuuti wërsëg, xamam nga mel ni xamatuloo ma. Su ma lay oo doo ma jël, su ma la ooyee nga coupé sa téléphone, wala boog nga changé sa numéro téléphone, amatuma ci yow benn accès. Ñépp xam ko nag. Ñii naan kii bilaay moo gore, waaye ñii naan kële de moo goree di. Te loolu moo am léegi ci àdduna. Mën na nekk ci politiciens yi, ndax li ñuy wax naan misaal mi mën naa bañ a sori, ndax ku nekk sa bopp doy na la misaal, mooy li ci am. Fii ku fi jóg rek na nga daan raam, amoo woon, munoo woon, ngay dugg nag ci kër yi porte à porte, nit ñi di la jàppale, ñee nga ca tàccu yi, ñee nga ca woy yi, ñee nga ca tubaarkal, lépp di la gunge ba Yàlla def jàmm nga gañe li nga am. Waaye bu boobaa na ngay am kóllëre, di bàyyi xel ñi nga daan àndal démb ak bërki démb ca metti na ja. Waaye li fi xew léegi xaw ma ko. Ndeysaan bi nga xamante ni Hissène Habré mu ngi ñëw fii Sénégal, ñaari avion la def ba mu fees, ñu jàpp ñu accompagner ko mu ñëw fii Sénégal. Tey fi tey nan la mujjee? Nekkoon ca kaso ya ba Yàlla def mu jagadi, feebar, non seulement doon mag, Yàlla def jàmm. Tey fi tey tuddatul Hissène Habré, tey fi tey tuddatul président, tey fi tey tuddatul lenn lu dul néew ba. Ñu daal di koy takk ndeysaan ba mu dëgër, dugal ko ci kees, jël galaas sotti ci. Kon mu mel ni politicien bu nekk rek war na ci defaat njàngat. Ku mel ni maa ngi dénk suñu président, lii lépp am njàngat la. Xam nga Yàlla nag ndeysaan buy defar day mel ni ku yàq. Lii mu fi wane nii metti na naam, ndax bëgguñu woon mu doon néew, dañu doon bëgg rek mu nekkaat président wala ñu nekkaat mu nekkaat rek Hissène Habré. Waaye tey fi tey xoolal li ko Yàlla defal, mu mel ni rek xëy na fii la suufam nekk. Naam dëgg la, dëkku fi woon, waaye nag sénégalais la defe naa quand même. Xamuma exactement, wóoruma baax, bëgguma wax la nga xamante ni tamit wóoruma, dama foog rek bu ma sama njàng naxul lool la. Ndax maa ngi dégg ñu naan doomam yépp ay nationalité sénégalais la ñu am. Kon mu mel ni mën nañu wax ni fii la dëkkoon. Xamuma ko, miinu ma ko, Yàlla xam na ko. Tey ci suba rek laa eew gis la nga xamante ni rek mooy nekk ci journal yi, nekk ci télé yi, nekk ci muy jullit fa tabarakallah, ku nekk yëg ci sa bopp ni ne dem na. Di ko ñaanal Yàlla itam, yal na ko Yàlla yërëm, mu rëcc bu baax a baax li mu daan def fii. Dañuy bëgg rek di nettalil ku dem wane ginnaaw, ñu koy nettalil lu rafet rafet te bañ ko nettalil safaanam. Waaye loolu lépp am njàngat la, lii ku nekk rek war na ci gisaat boppam. Ki nga xamante ni mooy Macky Sall mën na ci nataat boppam. Ki nga xam ne kii mooy, comment dirais-je encore, Ousmane Sonko tamit war na ci natt boppam. Ndax itam wax dëgg Yàlla, ku nekk daal am na luñ la yaakaare woon ba fal la. Waaye dama ni ku fàtte la la fal la lay folli day yomb. Nañuy jàngaat bu baax a baax. Tubaarkàlla, damay wax ni mbënd mi tamit na ci nit ñëpp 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 bàyyi xel. Metti na torop sax, wax dëgg Yàlla, waxoon naa ci, dama ci waxaat. Ndax itam dafa nekk la nga xamante ni dafa metti itam, ñun ak ñoom ñoo nekk. Taw bi jeexagul de, ndax commencé gul sax, waaye metti na daal, metti na. Ku xool jàmm gën, ku xool ndeysaan Kër Massar, ku xool ñoo ñëpp suñuy dëkkandoo lañu. Ku leen mën a jàppale, nañ leen jàppale nguur gi fa tabarakallah, tàllal nañ leen seeni loxo. Wax dëgg Yàlla doy na waar, ku bëgg wax lépp da ngay wax, da ngay daal di doon waxkat. Mu mel ni rek li ñu mayoon ci waxtu fa tabarakallah, mu mel ni rek jeex na. Ñu di leen ñaanaat rek ngeen taataanaat seeni nopp, waaye du ñu dem mukk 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 di tàggoo te duñu gan gërëmaat bu baax suñu caméraman yi nga xamante ni fa tabarakallah, Sista Kumba ak Souleymane sama doom, ñu ngi koy gërëm bu baax, liggéey bu mucc ayib la ñuy def. Waaye di wax rek suñu DG duñ ko noppi di gërëm, muy monsieur Fodé Dia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Li nga xamante ne moom lay mébét, su fekkante ne mooy li gën ci moom waaye gën ci ñun itam, yal na ko Yàlla ful ci barke Seydina Mouhamed. Di leen ñaanal rek ngeen taataanaat suba ci waxtu wi, incha Allah. Merci beaucoup.